La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñuy tàmbalee sunuy kàddu ci turu jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji, muy Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda, di nuyu mboolem taalibe yi, di jiital su nuyoo bi nga xam ne moom lay nuyu Sëriñ Muntaxa Mbakke, di jëwriñu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi mu am ngir liggéeyal ko maamam ju baax ja ak waajuram yu baax ya yépp, mu def ci kaw njortam. Naka noona sëriñ bi di nuyu mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, di leen ñaanal sama borom yàggal leen fi te wéral leen ci ginnaaw seen jëwriñ ju baax ji di Sëriñ Mamadou Muntaxa. Kenn ku ne lii sa yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa bi nga def ci lu kawe sa njort. Di ñaanal ak di nuyu mbooleem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ñi nga xam ne ñëpp moom ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall te tey muy seen jëwriñ. Mu leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax te di leen ñaanal ñoom it, kenn ku si ne sa yéene si liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyub Cheikh Fall bi jëm kër Sëñ Bamba, kenn ku ne yàlla na si def lu kawe njortam. Di nuyu nag bokki taalibe yépp nag, fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di leen nuyu bu baax te di leen ñaanal sama borom defal leen tawféex ba li nga xam ne mooy seenu bëgg, muy waxtu wu ne ñuy jekku ndigalu sëriñ bi, sunu borom jàppandalal leen ko ba ni nu ko bëggee nu di ko ni amee waxtu wu ne. Li waral nag sunu jataay bii tey day ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, jëm ci mbooleem koo xamante ni kii rek sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall ñor nañ la, rawatina ñi nga xam ne danoo jaayante ak maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne seen yaakaar dara génnu ci Cheikh Ibra, xam ne seenug yëngutu ak seenug dal lépp dañ koo jox maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon kàddu yi ci ñoom ñoo ñi la jëm, mu bàyyi jaar na jaarale ko nag ci liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy liggéey fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gii ci Jannatu Mahwa. Nga xam ne kër gi mën nañ ne daara la, ndax këru ndigal moom daara rek lañ ko mën a tuddee, ndax bërëb la boo xamante ni ba ko Serigne Touba Serigne Abdou Lahad Mbacké, yàlla na suñu borom dolli ay leeram, di saytu di ko teg ci loxol jëwriñu Cheikh Ibra Fall ja di Serigne Modou Falilou Fall. La mu ci bëggoon mooy sakkal kër Cheikh Ibrahima Fall bërëb boo xam ne wala daara joo xam ne danañ fa mën a nekk di fa liggéeyal Serigne Touba, ndax Cheikh Ibra Fall moom fépp fu mu mas a am bërëb, bërëb boobee daara la. Boo gisee dëkk yi mu sos fu Sëñ Touba mas a nekk rek, bi ko fa Cheikh Ibra Fall fekkee, li muy njëkk a def mooy dem dànd sëriñ bi samp ay daara yoo xam ne fa la ñuy liggéeyee lu lew loo xam ne dañ koy yot Sëñ Touba ci liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu bërëb bii nga xam ne fi lañ toog tey, muy kër maam Cheikh Ibra Fall gi ci Jannatu Mahwa, ci loolu yi rek la dugg, ndax Cheikh Ibra Fall moom akuk njabootam danoo tànnoon nekk liggéey yaa konu Serigne Touba. Lépp luy bëgguk sëriñ bi rek, Cheikh Ibra Fall jàppoon na ni moom rek la war, ba tax na fépp fu mu mas a ne rek ndigalu sëriñ bi rek la fay xaar. Sëriñ bi joxoon ko bërëb bii nag, yàlla dogal sëriñ Modou Falilou Fall liggéey ko ànd kook njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ba mu mel nii mu mel. Bi yàlla dogalee ñëwee akub dogalam ci sëriñ Modou Falilou, sëriñ Cheikh Fall jëmb moom it yàlla na suñ borom dolli ay leeram, moom it daal di mottali liggéey boobu nga xam ne moom la sëriñ Modou Falilou Fall tàmbali woon ci bërëb bii.
Di wéyal liggéey boobu ba Yàlla ñëw ko dogalam. Tey jii nag Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda yilif njabootuk Cheikh Ibra Fall gi, bërëb bii tege ci loxoom. Mu daal di wax ci njalbeen gi nag ne bërëb bii day yéene ji ci magam yu baax yi amoon ak jëwriñu Sëriñ Touba ji nga xam ne ñoo leen ko joxoon. Loolee nga xam ne moom la amoon la bëgg daal di mottali nag, mottali leen ko seen yéene. Daal di ñëw sa njalbeen ga rek ab jataayam, daal di ñëw féete ci bërëb bii. Ba Yàlla dogal gàmm gi jege si, mu bàyyi ko fi dem Njaareem, jóge fa dem gàmm ju Cees ne ko magam ñu baax yi daa defee. Ba gàmm gi jàllee rek nag, mu daal di dajale njaboot gépp, xamal leen ne leen li ma fas yéene de mooy bërëb bee di kër maam Cheikh Ibra Fall gee sa Jandu Mahwa, fa laa fas yéenee togga ji ndogu yi ren jii incha allahu bu ko suñ borom dogalee. Ba ndigal loolu it la lawee si nopp taalibe yi, jàmbaram yi nga xam ne naka jekk seenub liggéey ci kër Cheikh Ibra Fall tàmbaliwu tey, naka jekk danoo saxoon sasoo woon lépp luy bëgguk sëriñ bi rek loolee ñu nekk sa. Muy sasoo di liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall lépp luy jàppandal li nga xam ne moom lay liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek, nu jiitu sa loolee taxaw sa ba liggéey ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko ni. Muy ñoo xam ne seen pas-pas ak seen bëgg ak seen yéene du gan ci sëriñ bi, ndax jëf nañ sëriñ bi gis, won nañ sëriñ bi, te sëriñ bi mooy Cheikh Ibrahima Fall. Kon képp ku topp ci gannaawam la ngay jëf dara ump ko ci. Ñooñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee alali maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn ku ne xamoon leen ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall bi fi sëriñ Cheikh jëmm nee taxawaay bi nu amoon ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu àndandoo ak seen jëwriñ muy sëriñ Omar Seck mii nekk sama wet di jëwriñu alali Cheikh Ibrahima Fall. Lu jàppandal liggéey boobu nga xam ne sëriñ baa ngi koy waaj muy koor gi nga xam ne ndog yi nga xam ne bëgg na ko fee indi, ñu doore ko fii di ko fi liggéeyee. Defar fi ñaari mbaar yu mag yoo xam ne menn mbaar mi day mbaar moo xam ne fa la ñuy toggee ndogu yi. Bu nu ko toggee ba noppi yanu ko indi ko si mbaar mii nga xam ne moo nekk si kanam si ëtt bi nga xam ne kees gi jëkk, mu doon mbaar moo xamante ni mii dañu fay teg ndab yi, kilifa yëpp daje fa, sëriñ bi génn toog xool ndab yi, ñaanal mbooloo mi, ñu yëkkati ko ak turu Yàlla yóbbu ko kër Sëriñ Touba jébbale ji ko. Li sëriñ bi jox leen ndigal ci kanamu jëwriñam yëpp ba noppi nag ñaanal leen nag, xamal leen nit ne bu ngeen geesoo da ngeen ma gis, maa ngi seen kanam, maa ngi seen ginnaaw. Ba mu leen ko waxee rek sëriñ Omar Seck mii di jëwriñ ànd ak ñi mu daal ñi mu bokkal liggéey bi, ba nu bàyyi ko fi sëriñ bi rek la ñu daal di teg def seen itte muy daal di tàmbali liggéey bii. Fa saa si lanu laaj ndigal sëriñ bi bis bu nu koy tàmbali, sëriñ bi jox leen bis. Bis boobee ñu ñëw fii tàmbali liggéey bi. Sëriñ bi yabal si fii ay ndawam muy sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Modou Aminta ak sëriñ Moussa Fall moom sëriñ Modou Aminta. Ndigal loo xam ne dafa jaar si jëwriñam ja sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng nga xam ne mooy jëwriñam. Sëriñ Cheikh Ndiaye jot leen ndigal loolee ñu ñëw fii daal di natt mbaar, ñaari mbaar yëpp, mbaar mu ne ñu natt ko muy 20 mètre ak 8 si kaw 10 mètre ak 8. Nga xam ne noonu la mbaar mi yaatoo 28 gudde, yaatoo 10 mètre ak 8. Keroog bañ leen ko nattalee ba sa ëllëg sa rek lañ daal di tàmbali liggéey bi, dal si kaw liggéey bi. Nekk si nag ak seeni pexe, nekk si ak seenu ñaq ak seen doole. Boo duggee si biir da nga gis ni liggéey bi lu si ëppoon solo tey jii loolee daanaka féete na boor, ndax li jëm si suuf li ñuy war a suul nga xam ne day féete suuf te mooy li tax mbaar mi mën a dëgër mel na mu war a mel, lépp ñu ngi si di ko saytu si anam ya nga xam ne anam yooyu la gën a rafete. Liggéey boobu nag la sëriñ bi wax ne la mu leen waxoon ni maa ngi seen kanam, maa ngi si seen ginnaaw, te xam ni sëriñ bi dëxëñ na si mbooleem njariñ lu ab taalibe di yittewoo si diggante àddina ak àllaaxira. La sëriñ bi waxoon ni tey jii nanu daje fii nag daal di defaat nag ab soññee aku fàttali si mbooleem njabootuk sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall gi, ñi nga xam ne liggéeyal sëriñ bi ñor na leen, ñi nga xam ne am nañ pas-pasu jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbend di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ni liggéey bii nuy liggéey fii si kër maam Cheikh Ibra Fall te alali Cheikh Ibra Fall jii di ko liggéey si njiitu sëriñ Omar Seck moo joxe ndigal li, te mi ngi sàkku si bépp taalibe ñu ñëw ànd ak sëriñ Omar liggéey bii Ba ni nu ko bëggee mu am, ndax liggéey bi du lenn lu may luy tax ba nu mën a jekku ndigali Sëriñ Touba ji nga xam ne moom la nu dëgmal, di ndogu yi nga xam ne moom la sëriñ bi fas yéenee togg te togg ko fii, yóbbu ko kër Seex Mamadu Muntaxa Xaadimu Rasuul. Kon sëriñ bi mi ngi wax ni fa fépp fu ab taalibe nekk, képp koo xamante ni kii mbégum sëriñ bi sa mbég la, képp koo xamante ni kii da ngaa am itte si liggéeyal Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra Fall, Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenn nee na mi ngi lay woo si liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey fii si Jannatul Mahwa, muy ñaari mbaar yu mag yii nga xam ne sant na ko alali maam Cheikh Ibrahima Fall si njiitu sëriñ Omar Seck mii mu ànd ak mboolem jëwriñ yi mu àndal, ñu di ko liggéey di ko taxawu. Tàmbali nañ ko ba mu egsi fii, fas yéene ko wéyal balaa yàgg dara mu àgg, ñu jébbal sëriñ bi caabi yi, toog di xaar leneen ndigal. Loolu la sëriñ bi waxoon ni képp koo xam ne da nga see amoon am lënt, wala képp koo xam ne kii ndigal li dafa egseegul woon si yow, wala képp koo xamante ni kii rek yaa ngi doon taataan ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall, bunt boo jëfale Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ bi nee na bunta ngi nii boo xamante ni bii mën nañ fee liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bi nag sëriñ bi dafa yéene ñëpp jàmm, moo tax mu yebal nu ñu toog ak jëwriñam yi ngir soññee ci liggéey bii. Ndax moom day ñun ñëpp xam nañ ne liggéey bi bu nu si jàppee dana àgg, bu nu si jàpp dana àgg, ndax liggéey bu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Dañuy door rek, waaye sëriñ bi mooy àggale lépp. Pas-pas bi nag ak yéene ji ak jëf ji moom la sëriñ bi di fay, ndax yoon wi kat li muy yaatu yaatu bëgg ak jàq dong la, bëgg sëriñ bi ak liggéeyal ko te yàlla rek tax. Kon nag képp ku la woo si liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, yéene na la jàmm, bëggal na la tawféex àddina ak alaxira. Kon sëriñ bi mi ngi wax ne képp koo xamante ni kii bëgg ngaa tàbbi si liggéey bi, nga jokkoo ak sëriñ Omar Seck mii toog, wala jëwriñ yi nga xam ne tànn na leen ànd ak ñoom liggéey bi, nga xam ne ñoom la teg liggéey bi si seen loxo, nga jokkoo seeg ñoom, ndax tawféex ji nga xam ne moom la ñu si yaakaar lépp sunu borom mën nu koo jotalee. Mi ngi sant ñëpp nag si li jiitu, di sant ñëpp si fii nu toll, di ñaanal ñëpp it nag si lii nu jëm, yàlla na sunu borom defal ñu tawféex ak jàppandal ba ni ko sëriñ bi bëggee nu amee ko ni, ndax loolu rek mooy sunu ndam tey ak ëllëg, loolu rek moo nuy jariñ tey ak ëllëg. Bërëb bi nag boo fi ñëwee di nga gis ni am na beneen liggéey bu fi ne, ndax daayira Lamp Fall boo xamante ne bii daayira Zikrullah Lamp Fall moo ko jiite. Ñoom it ñi ngi fii si kër maam Cheikh Ibra Fall gi, am liggéey bu nu fi amal. Liggéey boobu nag mooy ab magasin la boo xamante ni bii ñoom it gannaaw ba nu xamee ni ñoom it liggéeyal sëriñ bi rek mooy seen itte, te waxtu wu ne sëriñ bi day soxla ay jumtuwaay yoo xam ne ñoom ñooy dem di ko saytu ji, di ko wuti, di ko indi. Jumtuwaay yooyee bëggug jàppandal, ñoom it taxoon ñu ñëw si sëriñ bi laajoon ko ndigal ngir defar fi magasin bu mag boo xamante ni bii dana mën a denc mbooleem jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñu yittewoo, muy jëm ci ay baas ak ay cin ak ay ndab ak mbooleem loo xam ne jumtuwaay la boo xam ne bii dinañ ko yittewoo si fii kër si maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne waxtu bu ko sëriñ bi soxlaa dañuy daal di ubbi magasin bi rek jël ko def li sëriñ bi soxla, bu noppee ñu delloo si biir. Ñoom it yitte jooju ñu am ak pas-pas boobu taxoon ñu ñëwoon si sëriñ bi, ñoom it laaj ci ndigal. Ba ñu laajee ndigal it sëriñ bi jox leen ndigal loolee. Ndigal la nag dafa maase ak ndigal lii nga xam ne jox nañ ko sëriñ Omar Seck si liggéey bii. Ñoom it boo ñëwee fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall, sa wetu Saalum ga, si kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga, ñoom it ña nga fa defar magasin boo xamante ne bii bu mag la. Liggéey ba sori na ba fii mu ne yaakaar naa lee ñu war a kuule. Ah, ñoom it ña ngi sa liggéey ba am yéene nag mu àgg ak jàmm, ñu leen koy ñaanal barkeb Cheikh Ibra ba ñu mën a jébbal sëriñ bi caabi yi di xaar leneen ndigal, ndax murit loolu rek mooy ngànnaayam, mooy jot ndigalu sëriñ bi jëfe ko na ko sëriñ bi bëggee. Moom it ndigal loolee nag ñoom ña nga sax si njiitul sëriñ Mën Njaay Ngéejaan. Képp koo xamante ni kii daayira Lamp Fall boo xam ne ñooy daayira Zikrullah maam Lamp Fall te sëriñ Mën Njaay Ngéejaan jiite ko, nanu xam ne ñoom it sëriñ Mën Njaay Ngéejaan ak njaboot gi mu àndal ñoom it ña nga sa wetuk Saalum nga si kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi di taxawu magasin boobu nga xam ne moom la leen sëriñ bi sant. Waaye fii si biir kër gi nag, muy ëtt bu mag bii ngay njëkk a jot ak ëtt bee nga xam ne fa la manga fa la waañ wa nekk, muy fa lañ war a def mbaar mi nga xam ne fa la ñuy togg ci ndogu yi. Ñaari mbaar yooyu sëriñ Omar Seck mii ak daayira alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom la ko sëriñ bi jox ndigal nu taxawal ko. Ñoom nag tàmbali nañ mbaar mii si ëtt bu mag bi, Yaakaar naa bu soree rek tuuti danañ song mbaar mee nga xam ne fa la ñuy war a def togge ñam ya. Su ko defee ñëpp xamee ko noonu, nga xam ne nag ku si jàpp mu dem, ku si jàppul mu dem. Kon nag sëriñ bi yéene ñëpp tawféex tax muy sàkku si taalibe yëpp nag ñu ñëw ànd ak ñoom liggéey bi ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko ni. Kon loolu lañu sëriñ bi waxoon nu jottali ko. Di sant nag mbooleem njabootug maam Cheikh Fall gi, di sant mbooleem ñoom waa alali maam Cheikh Fall gii nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi sant, di leen ñaanal Yàlla suñu borom jàppandal leen lépp ba ni ko sëriñ bi bëggeen mu amee ko ni. Di sant mboolem taalibe yi nga xam ne waxtu wu ne ñu ngi fiy ñëw di ànd ak ñoom liggéey bi. Di ñaan Yàlla na sama borom yóbbu si ñu àggale ko jàmm ba tàmbali yeneen, àggale ko ak yeneen ak yeneen, ànd ko sëriñ Amdi Fall. Yàlla na suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Kon loolu ndigal loolu la ñu sëriñ bi joxoon ñu di ko jottali, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.